Al Amin Mbàkke, sëtu Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu, borom fas gi, fas gi nga xam ne ci ngóoram rek lay dox.
Amoo moroom ci xarnu bi. Jumaay Tuuba yeesal nga koy Mbàkke, solo la ko mbubu taaral ko, yaa dellu yokku ko,
Sëriñ bi, fas ga ngi lakk dëkk bi.
Waaw, moom ñëpp xam nañ liy mbiram, kenn nattablewutu ko.
muy juróom ñaar ci xarnu bi. Tuuba Masaalikul Jinaan ma nga ca sowu ña nga naan fii maxribani lañ ne woon jumaa ji mooy am ci sowu xarnu bi.
Képp koo xam ne dangaa nekk mag mbaa ndaw, am jafe-jafe néew kàttan, moo xam sa awara di nooy di lax ngay gaaw a yegg, wala nga nekk nit koo xam ne santiroota sa bopp dara ci ngóora, jëlal fas gi. Fas la goo xam ne ci sama maam la jógee, mu doon ndond.
Mboolem murid yi leen ma wax ci Sëriñ Seex Ibnu Lamin, baatin la feese ku ko miin, wax ko say mbir ci xarnu bi.
Billaahi wallaahi wal kitaabi, at yoo mën a am boo ko taqee taquk néew kàttan. Loolu Sénégal gépp xam nañ ko, adduna bépp xam nañ ko, te njariñ dañ koy baaxee.
Sëriñ Sidil Muxtaar Mbakke haabil la, haalim la, borom wilaaya la.
Moo tax buur ñu ñëw indil sénégalais njariñ yi ñu jàkkaarlool, mooy fas gi nga xam ne ci néew kàttan képp lay dox.
Sëriñ Sidil Muxtaar du moroom, mooy Bamba tey ci xarnu bi.
Du looy naan, du looy diwoo, na leer, ndax fi jamono toll naan ak diw dala wóor ci.
Yaay bopp réew mi na nga ñaan Mbakke, xéewal yu daj bay walangaan na ñëpp géejal ba ñu naan lii masala am ci xarnu bi.
Al Amin Mbàkke, surtout Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu. Kon na gaañ fas gàngoog, dawal wuti ko ci nu mu gën a gaawee.
Lim bi may yóbbu bayti la Mbakke.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, alhamdulilah, sant sant rek, ñun sant rek moo ñu war. Dañoo war a gore ba xëy dee. Sant rek, sant nañu sant bu baax, nañ ko sante Yàlla, nañ ko sante Yàlla, dund ko ci ngor. Waaw, kontaan naa trop bi ma gisee sa audio bi. J'espère que yaa ngi ci jàmm fi nga nekk, amal jàmm ju baax. Ki ne moom wàccoon ak ñun, ñun nag ñoo ci des. Baax a baax a baax a baax. Waaw, alhamdulilah, sant sant rek, ñun sant rek moo ñu war. Dañoo war a gore ba xëy dee. Sant rek, sant nañu sant bu baax, nañ ko sante Yàlla, nañ ko sante Yàlla, dund ko ci ngor. Waaw, kontaan naa trop bi ma gisee sa audio bi. J'espère que yaa ngi ci jàmm fi nga nekk, amal jàmm ju baax. Ki ne moom wàccoon ak ñun, ñun nag ñoo ci des. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, alhamdulilah, sant sant rek, ñun sant rek moo ñu war. Dañoo war a gore ba xëy dee. Sant rek, sant nañu sant bu baax, nañ ko sante Yàlla, nañ ko sante Yàlla, dund ko ci ngor. Waaw, kontaan naa trop bi ma gisee sa audio bi. J'espère que yaa ngi ci jàmm fi nga nekk, amal jàmm ju baax. Ki ne moom wàccoon ak ñun, ñun nag ñoo ci des. Baax a baax a baax a baax. Waaw, alhamdulilah, sant sant rek, ñun sant rek moo ñu war. Dañoo war a gore ba xëy dee. Sant rek, sant nañu sant bu baax, nañ ko sante Yàlla, nañ ko sante Yàlla, dund ko ci ngor. Waaw, kontaan naa trop bi ma gisee sa audio bi. J'espère que yaa ngi ci jàmm fi nga nekk, amal jàmm ju baax. Ki ne moom wàccoon ak ñun, ñun nag ñoo ci des.
Al Amin Mbàkke, sëtu Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu, borom fas gi, fas gi nga xam ne ci ngóoram rek lay dox.
Amoo moroom ci xarnu bi. Jumaay Tuuba yeesal nga koy Mbàkke, solo la ko mbubu taaral ko, yaa dellu yokku ko,
Sëriñ bi, fas ga ngi lakk dëkk bi.
Waaw, moom ñëpp xam nañ liy mbiram, kenn nattablewutu ko.
muy juróom ñaar ci xarnu bi. Tuuba Masaalikul Jinaan ma nga ca sowu ña nga naan fii maxribani lañ ne woon jumaa ji mooy am ci sowu xarnu bi.
Képp koo xam ne dangaa nekk mag mbaa ndaw, am jafe-jafe néew kàttan, moo xam sa awara di nooy di lax ngay gaaw a yegg, wala nga nekk nit koo xam ne santiroota sa bopp dara ci ngóora, jëlal fas gi. Fas la goo xam ne ci sama maam la jógee, mu doon ndond.
Mboolem murid yi leen ma wax ci Sëriñ Seex Ibnu Lamin, baatin la feese ku ko miin, wax ko say mbir ci xarnu bi.
Billaahi wallaahi wal kitaabi, at yoo mën a am boo ko taqee taquk néew kàttan. Loolu Sénégal gépp xam nañ ko, adduna bépp xam nañ ko, te njariñ dañ koy baaxee.
Sëriñ Sidil Muxtaar Mbakke haabil la, haalim la, borom wilaaya la.
Moo tax buur ñu ñëw indil sénégalais njariñ yi ñu jàkkaarlool, mooy fas gi nga xam ne ci néew kàttan képp lay dox.
Sëriñ Sidil Muxtaar du moroom, mooy Bamba tey ci xarnu bi.
Du looy naan, du looy diwoo, na leer, ndax fi jamono toll naan ak diw dala wóor ci.
Yaay bopp réew mi na nga ñaan Mbàkke, xéewal yu daj bay walangaan na ñëpp géejal ba ñu naan lii masala am ci xarnu bi.
Al Amin Mbàkke, surtout Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke radiyallahu taala anhu. Kon na gaañ fas gàngoog, dawal wuti ko ci nu mu gën a gaawee.
Lim bi may yóbbu bayti la Mbàkke.